Conseil bi ku nekk ngi fi, baykat yaa ngi fi, nappkat yaa ngi fi, sàmmkat yaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi, docteur yaa ngi fi, ingénieur yaa ngi fi, avocat yaa ngi fi, lim bi du jeex. Macha Allah, Sénégal su ndaw la, te ku ci nekk yaa ngi indi contribution. Contribution yooyu nag tënk nañ ko ci ay rapport yu am solo, ndax nag li ñu war a jàpp mooy Conseil économique, social et environnemental dafa di institution bu am solo ci sunu réew, ndax action balaa nga koy def da nga koy xalaat. Kon kii xalaat ak béréb bi nga xam ne bii dajale na doomu Sénégal yépp, kon lu màcce foofu rek war nañ koo xool bu baax, boole ko ci ni ñuy liggéeyee, bu ko defee liggéey wi gën a rafet. Kon ñooñu gërëm naa leen, sant naa leen bu baax a baax a baax. Bëri na nag lu ñu fi waxtaane. Sant aussi ñi nga xam ne ñëw nañu ba fekkee maanaam action yi, muy ministre yi, muy acteurs yi nga xam ne sax nekkuñ ci ministère yi. Mun jàpp nañu ne par exemple ba ñuy def sunu waxtaan wi sur le civisme, ñu mel ni marchand ambulant yi ñëw nañu fi ba ñu waxtaan ak ñoom. Réew mi li mu laaj mooy aussi ku ci ne nga dugal sa xalaat, voilà, ci ni muy doxee. Du rek ki nga xam ne moo jàng, waaye ñi nga xam ne ñii aussi ña ngay liggéey, am nañu expérience. Kon loolu yëpp moo dajaloo fii ci conseil bi. Kon Conseil économique, social et environnemental dafa di lu ama am solo te war fee nekk ba faaw. Kooku it bëggoon naa vraiment wax ko. Ah, li nga xam ne nag mooy li ci des mooy fexe ba liggéey woowu it aussi mën a continuer. Bu ko defee continuer mën a jàngat ci expérience bi nga xam ne moo toog fii ci Conseil économique, social et environnemental. Kon booba ba tey it, depuis 8 ans, voilà, ci position yu bëri ñu ngi servir état. Avant ça nag am nañu carrière internationale, carrière nationale. Loolu it xale yi xam ne aussi noonu la àddina, da ngay ramper. Ñun jot nañ def nos exercices, li ñu ci mënoon a def, def nañu ko ak engagement, ak transparence, ak probité. Kooku dañu mës a jiital ci liggéey woo xam ne moom la ñuy def ak fu ñu mënti dem. Voilà, fu ñu mën a dem, parce que yàgg na noo liggéey. Ah, ba ñu fay jógee it gërëm nañ ñu, sant ñu. Ah, fii it def nañ fi naka ni noonu. Àddina nag day continuer. Li ma ci mën a wax mooy sama liggéey ci Sénégal ak liggéeyal Sénégal, ah, danaa ko continuer, yal na yéex ba keroog ba fiy jóge, ndax nag loolu laa ameel suma réew. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ameel suma réew, mooy ak fu ma mun a ne, muy poste pas poste, mooy ma liggéeyal sama réew ba Sénégal ni ñu ko xamee ci pays boo xam ne li tubaab naan pays avant-gardiste ci démocratie, maanaam ñu ràññee ñu ci wàllu démocratie, ràññee ñu te loolu bu yàgg ba tey foo wax Sénégal vraiment nit ñi dinañ taxaw déglu. Loolu nag dinañ ci continuer dugal suñu loxo ba suñu way bu rafet boobu continuer. Voilà, xam naa ne nag ku ci ne mën ngaa laaj question politique, waaye daf dul béréb bi, ndax république dañ koy séparer ak politique. Man loolu laa xam. Fii du ma wax politique fii ci béréb bi nga xam ne mooy Conseil économique et social, waaye ni ngeen ma xamee, xam ngeen ne Aminata Touré dina wax ak yéen ci politique incha Allah ci diir bu gàtt. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla aussi dàqal ñu fu gën a sori Covid 19 bi nga xam ne moo fi ne ba tey, waaye chiffres yi di wàññeeku, mu dem a dem a dem ba jeex ci àddina bi, jeex ci Sénégal. Maa ngi leen di gërëm, wasalaam.